Sénégal waaye àdduna ñu ngi ko doon xaar ginnaaw li nga xam ne moo nekk atum 2021 nekkoon at mu metti lool ci Sénégalais yi, daal di jàpp li nga xam ne moo nekk 2024. Kon nag ki nga xam ne maître Ousmane Diagne, ginnaaw ay bataaxal daal dinañuy xam leen rek daal dinañ saisir le procureur général Ibrahima Ndoye ngir rek mu daal di ci ubbi li nga xam ne moo nekk ak enquête judiciaire. Bu ko defee ndey, ginnaaw ponk bi ni mel, ñu daal di jàll ci beneen ak le dossier Kocc Barma. Kocc nag moom ñu daal di fàttali moom mooy ki nga xam ne ni ki 2018 yoon bu Sénégal mu ngi ko doon wër ba ni ki ci 2025 bi, 7 ans après lañ koy daal di teg loxo. Ndey nag ñu gis ne enquête wa ma ngay daal di wéy, waaye di joxe li nga xam ne moo nekk ay révélation ginnaaw kenn ci complice ya nga xam ne donc moom da doon liggéey ak Kocc, wala sax ñu jàpp ne am nañ liaison bu dëgër ak kii di Kocc, donc lañ daal di jàpp foofee ca AIBD. Donc ndey, l'enquête yi daal ñu ngay woy waaye di xamle lu bees.
Umul, am na solo bu baax. Mu nekkoon encore le dossier de Kocc Barma. Kocc Barma nag ñu gën ko wala sax tur bi di wuyoo ci turu El Hadj Babacar Dioum.
Oui.
El Hadj Babacar Dioum, gannaaw ba ñu ko mettre sous mandat de dépôt, di ko toppee nag ay charges yu baree baree bari. Moom ca boppam neewoon nañu leen moom du kese, moom kese moo doon liggéey.
Oui.
Am na ay complice.
Oui.
Complice yooyee nag na ñëpp xam ni am na kenn koo xam te ni rek daal dinañ ko ci tegum loxo, muy wuyoo ci turu El Hadj Assane Demba.
Oui.
El Hadj Assane Demba moomee nekk complice, benn ci complice ki nga xamante ni mooy
Oui. El Hadj Babacar Dioum Kocc, oui.
El Hadj Babacar Dioum Kocc, alliance Kocc.
Oui.
Li tax ñu teg ko loxo nag, da doon envoyé, maanaam ca la ñu gis mail boo xamante ni sextape moo ci nekk, di ko envoyé ki nga xamante ni mooy Kocc ci site bi di Babi Prono. Ndax nee naa na ñoom ñaari site la ñu yoroon. Site bi benn bi mi ngi wuyoo ci turu Seni Prono, benn bi Babi Prono.
Oui.
Donc ci loolu la doon envoyé benn mail boo xamante ni Umul Xayri, maanaam sextape moo ci daal di nekk, maanaam vidéo boo xamante ne vidéo bu jàmbur la bu daal di simmeeku.
Oui. Oui.
Gannaaw loolu nag Umul Xayri Cissé, ci lañ ko rek daal di moom localisé, maanaam ci lañ ko daal di localiser. Ba ñu ko localiser moom, maanaam ba Kocc mbir ma siiwee, moom dafa décidé woon génn réew mi, dafa décidé woon jaar AIBD pour génn réew mi.
Oui. D'accord. Oui.
Léegi nag Umul, moom ca boppam, gannaaw ba mu waxee weccoonteeg ak ay kàddu kenn ci ab avocat boo xamante ne nee nañ siiw na trop, askan bi xam nañ ko, sénégalais yi xam nañ ko, nee na la mu mujjee wax ak avocat booba bokk na ci, dani ko: man est-ce que bu ma jaaree AIBD duñu ma teg loxo, comme kay fi ñu tollu craqué nañu li nga xam ne mooy machine bu ki nga xamante ni mooy Kocc Barma di MacBook Pro 13 pouces couleur grise.
Oui. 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 Oui.
Mu ne ko est-ce que le fait que ñu craqué ko tey jii nii, man bu ma jaaree AIBD duñ ma daal di teg loxo?
Oui. Oui.
Loolu la daal di waxtaan ak ki nga xamante ni tey mooy avocat boobee, maanaam avocat jigéen boobee nga xamante ni tey nee nañ ràññee nañu ko Sénégal te xam nañu ko Sénégal.
Oui.
Donc nag moom ba mu waxantaane ak moom loolu, Umul Xayri Cissé, AIBD ci boppam ba mu doon wax ni est-ce que buñ ma fa jaaree duñ ma jàpp, fa lañ ko daal di tegee loxo.
Oui. Oui.
Xamuñu nag moom ak avocat bi dañu ko non demal, boo demee am nga chance duñ la jàpp ak yu ni mel. Mais moom daal ci AIBD boobu lañ ko daal di tegee loxo.
Oui.
Donc Umul, moom ca boppam di El Hadj Assane Demba amoon na ay antécédents ak yoon depuis 2013, tegoon nañu ko loxo parce que li nga xamante ni mooy données numérique bu Macky Sall da ko rek daal di doon jéem a piraté.
Oui. Oui.
Donc ca noonee rek la ñu ko daal di tegoon loxo moom ki nga xamante ni mooy El Hadj Demba Assane Demba Assane.
Oui. Oui.
Donc mu nekk ñaari El Hadj, El Hadj Babacar Dioum ak El Hadj Assane Demba.
Babacar Dioum. Oui. Assane Demba.
Mu nekk ñaari El Hadj, seen tur yu seetlu lool te ñoom ci boppam gisuñu loo xamante ni tey lu baax la liñ doon daal di def.
Oui.
Mais El Hadj Assane Demba mi moom moo occupé woon lépp loo xamante ni tey nit bu siiw, maanaam nit bu siiw say lomotif ak say vidéo nu, moom moo ko occupé woon, moom moo occupé woon maanaam nit ñi siiw ñépp fii ci askan bi.
Oui. Oui. Oui.
Nga gis ni seeni vidéo fuité na, génn na, ñu ni Kocc moo ko publier, moom moo resoon lu ni mel.
Oui. D'accord.
Parce que nee naa la ba ñu tijjee machine bi gis nañ ci ay fichiers yu bëree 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 bëri, mu daal di ko classé.
Oui. Oui.
Gannaaw classement bi moom moo téewoon lépp luy vidéo bu bon boo xamante ni nit ki def na ko, moom moo ko occupé woon.
Oui.
Ba sax pro lañ ko daan woowee moom, pro lañ ko doon woowee ci mbir mi.
Oui. Pro lañ ko doon woowee. Oui.
Moom alliance pro, xam nga kee alliance Kocc, moom alliance pro.
Oui.
Léegi nag ba mbir mi amee teg nañ ko loxo moom tamit, puisque tamit defaat nañ réquisition ci kër ñoom ki nga xamante ne mooy Kocc Barma, ñu turam di wuyoo ci tur El Hadj Babacar Youm. Fekkaat nañ fa yeneen ñaari machine.
Oui.
Yeneen ñaari machines yi nag nee na moom jabaram moo ko moom, mais yeneen ñaari machines yi jàppal ne ubbeeguñu ko, ubbeeguñu aussi téléphone portable bi nga xamante ne tey jii nii Dafa lànk ni di ko tijji moom Kocc Barma.
Oui.
Waaye aussi la nga xamante ne umul mooy ñàkk nangu ga mu ñàkk nangu ni moom mooy Kocc.
Oui.
Gannaaw ba ñu téye El Hadj Assane Demba, gannaaw message mail bi nga xamante ni doon na ko SMS bi nga xam ne doon na ko yónnee par mail, benn vidéo boo xamante ni vidéo ku sextape la, maanaam koo xamante ne nit bu siiw la, parce que nee naa la moom moo occupé woon nit ñi nga xamante ne tey nit ñu siiw lañu.
Oui. Oui.
Donc nag bañ ko tegee loxo moom tamit fi ñu toll yóbbu nañu ko garde à vue. Mën nañu jàpp ni suba ginnaaw suba mën nañu ko jébal procureur. Jàppal ni aussi charge yi nga xamante ni moom la ñuy toppee ki nga xamante ni mooy El Hadj Babacar Dioum, charge yooyu la ñu koy rek daal di toppee, mooy diffusion de données à caractère personnel, extorsion de fonds, chantage, atteinte à la vie privée, waaye diffusion d'images contrainte aux bonnes mœurs.
Oui. Oui.
Loolu la ñu rek daal di leen di toppee. Mu mel ne la ñuy toppee Kocc Barma moom la ñuy toppee ki nga xamante ne mooy El Hadj Demba, Assane Demba, Assane Demba ñu gën koo xam ci pro.
Oui. Oui, Assane Demba, oui.
Donc nag umul mbir ma daal ne ko nii la demee.
Oui.
Ginnaaw maanaam 900 vidéo yi nga xamante ne 9000 vidéo yi nga xamante ne jot nañ ko daal di xamle ni moom ci machine bi la nekk, maanaam MacBook Pro bu 13 pouces bu couleur grise bi.
Oui. Oui.
Maanaam tey deuxième machine bi ñu fekk ji këram kenn tijjeegu ko, troisième machine bi ñu fekk ji këram kenn tijjeegu ko, waaye ordinateur portable bi nga xamante ne moom Kocc Barma yoroon na ko kenn tijjeegu ko, waaye fekkoon nañu ko ak li nga xamante ne mooy 18 puces yoo xamante ni yoroon na ko.
Oui. Oui. Oui.
Bañ demee këram fa lañ ko fekk. Moom nag la mu xam le ci loolu du leen lu dul moom da doon bëgg a ubbi benn agence boo xamante ni maanaam ci biirum affaire Yango, comme ni Yango du déroulé, nee na noonu la ko doon, loolu la doon doyee puce yooyee.
Oui.
Waaye daal fi ñu tollu tembe ànd na confiance moom Kocc Barma, lànk na ni moom du Kocc Barma, fa mu taxawoon foofu lay taxawaat, te di wax di tëkku ñi nga xamante ne mooy enquêteurs yi, te di leen wax naan leen yéen a craqué sama machine sans sama consentement, yéen a ma entendre sans sama avocat.
Oui. Oui.
Mu mel ni foofu li mu ci bëgg mooy mbir mi bu demee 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 ba yegg si fa mu war a yegg si, mu ne vice de procédure am na ci, ñu daal di kase boobee pour entamer waat beneen.
Oui. Oui.
Donc nag dañu ne woon Kocc Barma et ses complices.
Oui.
Kocc Barma jàpp nañu benn complice, mu des ay complices yi complices yi complices yoo xamante ne amaana bu ñu tijjiwee machine bi nga xamante ne mooy ñaareelu machine bi ñu jëlee këram dinañ xam yeneen i complice.
Oui.
Bu ñu tijjiwaatee tamit beneen machine bi ñu fekkaat këram, maanaam mu nekk trois machines yoo xamante ni daal dañ leen réunir actuellement ak benn téléphone portable.
Oui.
Li mu xam le nag mooy machine yi moom moomu ko, ñaari moomu ko, jabaram moo ko moom, mais xamaguñ ci dara.
Oui.
La bu ñu ko tijjiwul ba xam li nekk ci biir, gaw ma ni dinañ xam ndax jabaram moo ko moom wala jabaram moomu ko, parce que tey ba mu nee moom du Kocc Barma, ki nga xamante ni tey moo craquel mbir mi di koo xamante ni umul 16 ans la am, gannaaw plainte bi mu porté woon, ay dossier, maanaam ay photo ma ki vidéo moom ca boppam la ñu fekk ca machine ki nga xam ne mooy Kocc.
D'accord. D'accord. Oui. Oui. Oui.
Waaye aussi bañ demee ci këram fekk nañ fa umul benn mbir moo xamante ni mbir mi ex toy la tudd, sex toy, sex toy, sex toy.
Oui. D'accord. Oui.
Ñu ni benn affaire la boo xamante ni moom ca boppam Kocc vidéo yam doon jël di ko publier wutu ci woon xaalis kese, mais da ci doon wutum plaisir.
Oui.
Maanaam sex toy boobu bu ñu demee ñu tappe ko, amaana dinañ xam lan lay jëriñ exactement.
Oui.
Benn jumtukaay la boo xamante ni moom da ko daan utiliser pour di ci daal di rendre boppam plaisir, maanaam da ci wutum plaisir daal.
D'accord. Oui. Oui.
Maanaam moom ci vidéo jàmbur yi nga xamante ni moom yoroon na ko, moom Kocc Barma, vidéo yi nga xamante ni da ko daan tiim di ko xool, dafa yoreelu benn jumtukaay boo xamante ni sex toy lañ koy woowee.
Oui. Oui.
Loolee da koy daal di utiliser pour am plaisir à travers vidéo yi nga xamante ni moom lay daal di seetaan. Loolu it daal di dañ ko fekk ca fa nga xamante ni mooy këram gannaaw ba ñu fa demee.
D'accord.
Donc daal umbul tegaat nañu beneen keneen ku yees, keneen ku bees, tegaat nañ ko loxo, mu wuyoo ci turu El Hadj Assane Demba.
Oui.
El Hadj Assane Demba 2013 tegoon nañ ko loxo ci ay données yi nga xamante ni données yi Macky Sall la yu mu bëggoon a daal di pirate.
Oui.
Loole nag antuwul, loxo te yoon tegoon ko ca loxo ba ñu daal di ko mujjee woon bàyyi. Moom moomee mooy collaborer ak ki nga xamante ne mooy Kocc Barma, waaye it moom ab informaticien la.
Oui.
Informaticien wu kan? Informaticien wu ki nga xamante ni mooy Mame Boye Diao. Xam naa ne après di nga ci daal di dikk, waaye daal teg nañ ko loxo fi ñu toll, mi ngi ci loxoy yoon.
Oui.
Fii ak suba dinañ ko jàllale. Bu ñu ko jàllalee aussi daal di toppaat lépp loo xamante ne information la, mais liñ ko tegee loxo daal mais mooy benn mail boo xamante ne da ko doon envoyé Kocc Barma, muy benn sextape boo xamante ne fi ñu tollu tembe ci loolu la ñu retracé pour daal di ko teg loxo. Donc nag Amaana suba, ginnaaw suba, ginnaaw waat suba, mën nañ ci teewaat keneen ak keneen ak keneen koo xamante ni tey ci association boobu la bokk umul.
Mu ngi noonu. En tout cas mbir mi di continuer wala sax l'enquête di daal di wéy rek, waaye ndey ci Mame Boye Diao moom nga jeexale sax fa la ñuy daal di ñëw, ndax moom itamit ñu ngi koy tudd ci li nga xam ne moo nekk bi dossier, ginnaaw li ñu jàpp ne rek dafa am relation wala xam ne ki nga xam ne moo nekk Kocc Barma. Loolu lay waral moom itamit ñu daal di koy woo fa nga xam ne moo nekk ci kanamu yoon, daal di koy déglu.
Waaw umul, am na solo bu baax. Mu nekk Mame Boye Diao, moom woo nañ ko démb ci dimanche ki ca kanamu yoon. Du dossier nag 36 parcelles yi nga xamante ni moom ne woon na Serigne Bassirou Gueye ci boppam moo ko daal di santoon ak yu ni mel. Nekkul ci dossier détournement des deniers publics, nekkul ci dossier association de malfaiteurs en bande organisée, nekkul ci loolu lépp. Li mu nekk mooy ci dossier bi nga xamante ne mooy dossier Kocc Barma.
Oui.
Dossier Kocc Barma na ñëpp xam ni woo nañ ci ki nga xamante ne mooy Mame Boye Diao, nekk maire bu Kolda. Moom moomee nga xamante ne nekkoon na DG fee ci impôt et domaine, moom woo nañ ko ca.
Oui.
Gannaaw bañ ko woowee nag, l'enquête ya la ñu xamle mooy waxuñu lépp, maanaam am na loo xamante ne des na ci mbir mi. Mais moom ci boppam Mame Boye Diao, moom kii nga xamante ne moom la ñu mujjee jàpp muy El Hadj Assane Demba.
Oui. Assane Demba, oui.
El Hadj Assane Demba informaticien bu Mame Boye Diao la. Léegi nag nanguwuñu wax exactement parce que nag mbir mi dafa nekk en cours, dafa am loo xam ne dañ koy génnee ak loo xamante ne duñ ko génneegul, parce que dañuy jàpp ni bu ñu ko téewee loolu mooy gën a avancé loo li nga xamante ni tey mooy mbir mi.
Oui.
Mais na ñëpp xam ne woo nañ Mame Boye Diao, déglu nañu ko ci mbirum Kocc bi, gannaaw ba mu nekkee ka nga xamante ni mooy El Hadj Assane Demba, nekk ki nga xamante ne mooy informaticien.
Oui.
Léegi nag umul, parfois dama koy wax, nee naa keroog, nee naa la am na sax ñu ko jëlee neneen, nee naa la lu tax Kocc Barma doon exister 2018 ba tey ñu di ko wër, ci nguuru Macky Sall jàppuñu ko ci, ba ci nguuru le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ko ci doo ko jàpp.
Oui. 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 Oui.
Loolu nee woon naa leen maanaam point d'interrogation la, nañ ko dem laajte ji lu tax, pourquoi.
Oui. Oui.
Beneen bi si des tey nee nañ takk ñu téye ci ñu ja woo ci kenn koo xamante ni bàyyi nañ ko nag mu ñibbi, moom Mame Boye Diao, mais nee nañ ko bu ñu la soxlawaatee fii suba ginnaaw suba da ngay ñëw nga wuy si.
Oui. Oui.
Léegi nag lu tax tey mbir mi ni këpp tey rek ñu daal di ci woo ñenn ci ñi nga xamante ni ci gouvernement Macky Sall la ñu bokkoon, parce que boo nee Mame Boye Diao ci nguuru Macky Sall la woon.
Oui.
Tey jii nii est-ce que du yenn nii dafay waral ni parfois am na ñoo xamante ni du seenu bonte, am na ñoo xamante ni du seenu bugg Macky Sall, du seenu ànd ak Macky Sall, mais dañuy préférer daal di noppi ci nguur gi, duñ ci buum, duñ ci bummi, duñ ci wax, duñ ci yëy, duñ ci yàbbi.
Oui. Oui. D'accord.
Xamuñu ndax moom Mame Boye Diao bokkoon na ci ñi porter plainte ki nga xamante ni mooy Kocc Barma, xamuma waaw wala déedéet, parce que ñoom li ñu xam ne rek mooy woo nañ ko, waxtaan nañu ko, waxtaan nañu, nëbb nañ lañu waxtaan, nee nañ ko buñ la soxlawaatee dinañ la woowaat nga ñëw wuy ji ci si ay enquête.
Oui. D'accord. Oui. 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 Di nga ñëwaat, oui.
Mais nag comme kay xel moom kenn moomu ko, xel mooy xalaat lu ko neex, te tamit analyse kenn moomu ko, kenn ku ci nekk yaay xool lu la neex nga analyser ko, waaye analyse ko ci analyse boo xamante ne yenu na maanaa.
Oui. Oui.
Mais loolu man sama analyse la. Pourquoi ci nguuru Macky Sall Kocc nekkoon fi, nekk fii ci biir Sénégal, bien vrai que ni VPN la doon utiliser, am na ci ñoo xamante ne seeni ay maanaam seen niveau ci wàllum informatique gën na kawe fuuf bu Kocc, teg nañ leen loxo.
Oui. Oui. Oui.
Pourquoi moom boobu ba tey mu nekk fii te kenn jàpp ko woon? Pourquoi aussi ñu téye ko? Ñu ni benn avocat bu ñëpp xam, benn avocat, ñoom ñaar gis nañu ñoom ñaar ñi, moom ak Assane deuxième personne bi ñu jàpp, ñoom ñaar am nañu discussion.
Oui. Oui. El Hadj Assane Demba. Oui.
Avocat boobu kan la? Avocat boobu lan la woon ci réew mi? Avocat boobu fan? Parce que tamit am nañu ñaari groupe d'avocat fii ci réew mi, am na avocat yi opposition bi, am na avocat yi pouvoir bi.
Oui, oui. Oui.
Donc xamuñu ndax avocat bu pouvoir bi la, xamuñu ndax avocat bu opposition bi la, mais discussion am na ci seen diggante ci fan laay jaar, damay jaar AIBD wala damay jaar ci yoonu suuf gi.
Oui. D'accord. D'accord.
Beneen bii di ñëwaat ñu woo Mame Boye Diao, ci lan lañ ko woowee? Ci dossier Kocc bi. Li tax ñu woo ko, ñu ni moom ci boppam kii ñu mujjee jàpp informaticien am la.
Oui.
Lan lañ doon liggéey? Informaticien am la. Ci ban anam, ci ban wàll, ci ban lan ak lan ak lan, bari na.
Oui.
Ndax tey jii ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci réew mi amuñu baat, mënuñu woon wax, daanuñu wax li leen metti, même bu fekkee ne gis nañu injustice da daan am ci réew mi, dañ daan préféré noppi.
Oui. Oui.
Ndax tey jii ñooñu noonu ci ñoom yoruñu seeni preuve, ndaxte Kocc du doon def kese publier vidéo, mais Kocc da doon def publier vidéo plus sos. Parfois mu jël sa kanam, xool teint wu sa kanam, bu nekkee ne teint marron nga, mu jël yëfi jàmbur yu marron koleel la ko, sénégalais ni yaa ko moom.
Oui. Oui.
Bu fekkee ni teint clair nga, mu jël sa kanam, jël yëfi jàmbur yu xees booleel la ca. Bu nekkee ni teint noir nga, mu jël sa kanam booleeg yëfi jàmbur Yu ñuul booleel la ca.
Oui.
Sa Sénégal moom, xam nga ni bu ñu gisee dara dañ naan mooma mooma, même bu nekkee ni mosuñoo gis la nga yor, buñ ko nee dang fang, jël sab kanam def ci, jël yaramu jàmbu def ci, dañ naan yow la. Léegi nag mbir mi umul. Mbirum Kocc Barma mii day doog a commencé. Mbirum Kocc Barma mii la avocat yi Farba Ngom waxoon ne Farba bu leen ko jàppee di ngeen jàpp ay ndaanaan, mais Kocc Barma mii dossier bi ay ndaanaan dinañ ci tëdd. Waxoon naa la ko keroog, dinaa la ko waxaat tey. Dossier Kocc Barma bii day doog a commencé. Pareegul pour jeex. Parce que benn machine moo waxagul, benn machine képp moo waxagul. Benn ordinateur kese moo waxagul. Des na yeneen ñaari ordinateur yi waxagul. Ak benn téléphone portable. Te nee naa fu machine révélé lii, téléphone portable moom yaakaar naa ne umul.
Lan la war a wax?
Lan la war a wax? Comme que commencé nañ di ci woo ay ndaanaan. Ndax suba dañ ci woo beneen ndaanaan, ndax ginnaaw suba dañ ci woo beneen ndaanaan, ndax ginnaaw war suba dañ ci woo beneen ndaanaan, ndax ay ndaanaani ndaanaan tey jii nii nekkuñu victime ci biir système boobee nga xamante ne mooy système bu Kocc bi. Woo la, laaj la ay millions pour ni la bu fekkee ni joxewoo ma million, dinañ yóbbu sa vidéo fii, dinañ yóbbu sa vidéo fii, dinañ. Est-ce que du ay kilifa yi kilifa yi kilifa yoo xam ne ñu ngi woon ci réew mi, am fa ay poste yu am solo, tey jii seen pat pataaral ga ñu nekkee woon, ndax du lii? Question la. Ndax ay kilifa fii ci Sénégal bokkuñu woon ci association bii nga xamante ne ñoom ñoo koy dooleel? Beneen question la aussi. Donc kon mbir mi day doog a commencé. Jàpp nañ ci ñaari nit, muy Kocc Barma en personne ak ki nga xamante ne mooy El Hadj Demba Assane. El Hadj Assane Demba nekk nit boo xamante ne moom tamit alliance pro lañ koy daal di boobee, ndax képp ku fi nekk célébrité koo xamante ni say vidéo fuité na, wala ñoom yor nañ say vidéo, parce que am na ci ay fichiers yoo xamante ni liñ leen doon tuddee mooy payer pour ne pas publier. Est-ce que ñoom bokkuñu woon ci payer pour ne pas publier yooyu nga xamante ni moom la Kocc Barma doon yor? Umul xayri yi, enquête bi dafay wéy di dem, mbir ma dafay wéy di xóot, information yi dañ koy gën di jukki di leen ko jox ci seen plateau Allo Matin ci biir Allô Sénégal.
Mu ngi noonu. Bu ko defee rek am yéen ñu daal di toppandi li nga xam ne moo nekk bi lépp dossier Kocc Mame Boye Diao, lan la ci ak fan la xamante ki nga xam ne moo nekk El Hadj Assane Demba, ginnaaw sax mu nekk li nga xam ne moo nekk son informaticien, mais yan rapport informaticien ci ban boor ak ci ban domaine ak yan relation rek la ñu am ki nga xam ne moo nekk Kocc.